قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع القرورات.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه.
Sëñ Tuubaa wax na ci nax ju ne jàmbaar doonul ne mooy ki nga xam ne day aar ay gawaram rek su xare bi dëbbante bi amee. Laysa sujaacu alladi yaxmi fawaarisahu yowma tiaani isaa mal xarbu tastailu, lakin man qadda tarfan wansana xadaman anil maasi fa saakal farisul batalu. Sëriñ Tuubaa nee na jàmbaar doonut ne mooy ki nga xam ne day aar ay gawaram rek, yor ay ngànnaay, ku romb rek mu dagg sa bopp. Déedéet. Ñu ne ko kan mooy jàmbaar? Mu ne koo xam ne daa lem ay ndëggoom, damm ab gisam ci lu dul Yàlla. Nee na koo koy gawar bi nga xam ne mooy jàmbaar. Te nag jël sa ay alal yéene ko Sëriñ Tuubaa, noonu lañ ko mën a wax, waaye daa fekk mu moom ko. Yow bi nga yéene Sëriñ Tuubaa li nga yor, daa fekkoon mu moom ko, nga xam ne moo ko moom. Waaye nag bi mu ko bëggee jël ci say loxo nga di ko jox, dalaa booleeg Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu ci nga koy jaaree, nga di ko jox te yéene ko ko. Jox gi di jox koo xam ne li nga koy jox moo ko moom, pare yéene ko ko, yéene gi bénéfice la. Te Yàlla nee na jëndoon naa seeni alal ak seeni bakkan bu yàgg. Yàlla néewut ci rib ne jox leen ma ko, waaye dafa am fu mu bëgg ñu di ko fa jaaree. Foofu ba ko fa jaar dana ci jot moom, ndax fi nga ko jëkkee mooy isaa naajeytumu rasula fa qaddimoo bayna yaday najwaakum sadaqa. Saa yu ngeen deeyaale yonent bi, nañ ko jox addiye. Yàlla ku ne xam ne ne dërëm ak milliard ak junni milliard la yemal, dara jëriñu ko ci dara, ndax soxlawu ci dara. Waaye nag yonent bi noonu la mel, ndax ba mu nee bëreet ñàkk gi tar ci niñ koy mën a xamee, doj yi ak montagne yi dañ koo songoon. Wa raawadathul jibaalu summ min zahabin an nafsihi fa araha ayyama samami. Montagne yi na ko def ñu wurus jëriñooñ te mën na ko.
Waaye mu ne leen, mu won leen ak jombul, neen jombul naa loolu. Sëriñ Tuubaa dem nañ ba këram daana doy waar lool, te moom lépp a ngi ci loxoom, te ku yor moo la jox. Léegi mu dem ba mu yàgg nag, mu xëpp nit ñi xaalis bi, xam ne xaalis day gàllankoor nit, mu ne ku ma jox addiya. Waaw, ak Sëriñ Tuubaa nga xam ne yorutoon sax loxo mbubb yu am poos di laaj addiya. Kon mooy delloo siwaale mu ca cosaan la Yàlla waxoon. Bu ngeen gisee Abubakarin mën na doon xalifa ci yonent bi, xol bi moo dem ba dara nekkutu ci lu dul Yàlla, ndax li mu yor da ko daan joxe ba mu jeex takk. Mooy Yàlla jënd ne jënd naa seen alal ak seen bakkan. Léegi nag ñun biñ dajeeg Sëriñ Tuubaa rek la tawféex am. Bakkan yi Sëriñ Tuubaa nee na dama koy bàyyi ngeen di ko jaamoo Yàlla, waaye di la ma jox alal ji, ma di leen ko defal foo xamante ni bii mun leen ko faa defal seen bopp, te yàq foofu àggu fa. Moo waral mu ne dee leen ma jox addiye ba pare nag yor mbubb moo xam ne amul poos, ba pare di jël xaalis bi du ko téye, du ko laal, waccal tegal foofu rek la lay wax. Waaye nag loolu war na ne it delloo siwaat ko, mu fomp ko, defar ko ba mu set, delloo la ko moo gën, ndax bokk na ci li mën a gàllankoor nit alal. Moo tax addiye ji nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko ci cosaan te alxuraan waxoon ko, jaar ko ci yonent mu ñëw yeesalaat ko, loolu ndimbal la ci ñi nga xam ne wax na leen ko. Waaw, te doxin woowu rek lañ gis nga di ko dox sa diggante ak Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu, di ko addiyal, di ko fonk, di ko bëgg, di ko toppatoo, di xirtal mbooloo min bu jëm ci moom. Lii may wax it xaalisatan li wacci la, dama koo def mu sell ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, loolu lépp tamit éduquer ñi nga àndal, ñu xam ne it ci loolu rek nga ne, ndax li ñu suñuy bët may loolu la, amul leneen lu ñu suñuy bët may, dégguñu leneen nit, te loolu lu ñu déggoon duñ ko jàpp, ndax loolu ñu doon dégg amuluñu intérêt. Li ñu gis ci nga di ko jëf moo ñu amal intérêt, ndax loolu lañ gis. Kon nag li am solo mooy Yàlla na nga ko yàgg a taxawee, yàgg a doxal li nga bëgg a doxal, ñun itam ñu yàgg a doxal li nga bëgg a doxal, ñi nga àndal ñëpp nag Yàlla jàppale leen, defal leen ay tawféex. Sëriñ biir yàgg fi, nga yàgg a sof si josi sof si ci moom, mooy jof si. Sëriñ Tuubaa dafa mas a laaj lakkaru jooxi maa jumooxi bi xëyri jooxi wala xataay, nu ngeen koy firee ci mawaay bu naafee. Ñu ne ko ah, dafa mel na ngaa wax ne Yàlla ci yow lay dellu si ànd ak sama mbooloo ci lu dul xiif ak juumte. Sëñ bi nag waxi kaw ji du lool la, waaye jubluwuma ci loolu. Dama ne Yàlla làkka ñeel na la rujoo yi sama jof si maa jumoo yi ànd ak sama jur, waaye nag bu may ñëw bi xëyru joo yi kenn du làpp, kenn du xiif wala xataay, te duñu ruur tooli jàmbur. Sëñ bi nee na man ñi, sëñ bi nee na ñi may yóbbuwaat ci Yàlla man, sëñ bi nee na ñi may yóbbuwaat ci Yàlla man, bu ma leen delloo, bu ñu àggee dañuy yóbbu, duñ yooy, te bu ñàkkee yooyu it ruur tooli jàmbur du leen ko teg, duñ lekk moo Yàlla. Waaw, duñ ruur, duñ lekk alal jàmbur, duñ lekk moo Yàlla. Kon loolu mooy lii sëñ bi jëmbat rek. Bëgg na ñim àndal ñëpp bu ëllëgee ñu jof si fa Yàlla, jur gi bañ a làpp, bañ a yooy, bañ a ruur toolu jàmbur. Te moom nag ni mu koy jàngalee, loolu lépp mi ngi tege ci jikko. Jikko bu ñaawee ruur, waaye bu sellee dootul ruur. Moo tax sëñ bi njëkk nit ñi ci jikko yi. Yàlla bu masaan a jël aw nit sax di wane ne ñoom ko seen mbir doy na war, in haza ila xuluqul awwalin, danaan jikko yi gaa yu njëkk yaa ngi nii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Fi nga xam it fi lañ nekk muy kër Cheikh Abdou Karim Mbacké Fall. Ñoo ngi ñaan li ci Adama jublu, Yàlla na ko Yàlla àggaleel, te mooy tasaare liggéeyu Serigne Touba rek ak tasaare lu baax. Kon Yàlla na Yàlla dimbali ko ba mu dem bay doon télévision ci barke Seydina Muhammad, ndax wutu ko dara tax ko ci wute lu dul rek liggéeyal sëriñ bi ak yaatal liggéeyu sëriñ bi. Loolu dong moo ko ci xiir ak yombalal liggéeyu sëriñ bi. Kon noo ngi ñaan ci kattanu Yàlla, baaxu Seydina Muhammad, barkeb Sëriñ Fallu ak Cheikh Abdou na SMMT bi sunu borom taxawu ko ba mu àgg fa mbooleem si yëpp àgg.
Ak télévision yi ci barke yonent bi, barke alquran. Allahumma salli ala.
قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع.